Laïque la laïcité mooy la liberté de croire, mais c'est aussi la liberté de ne pas croire. Waaye nag c'est pas la liberté d'insulter la foi des autres, comme Ahmed Cissé li mu def, il insulte la foi des autres, di wax yu ñaaw yi mu wax ci jàkk yi, naan jàkk yi dañ fa war a joxe jumtuwaayu njaaloo. Kooku c'est insulter la foi des autres. Ak naan alxuraan yàlla la mu fa wax du dëgg, kooku tooñ la. Ak naan maa ngi ndokkeel góor jigéenu Sénégal ak Gambie, tooñ la. Moo tax ñu yóbbu ko ci yoon, yoon jox ñu dëgg, ñu jàpp ko tëj ko. Kon nag tontu baa ngoog pour su ñooñu naan Jamra dafa bëgg imposer islamique. Non la Jamra
Da nga tudd koo xamante ni dafa mel ni moom li nga ko li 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 nga li mu génn réew mi mu jaaree ci yow ba léegi.
Mu ngi koy metti. Waaw, moo tooñ, moo tooñ, parce que xam nga koo gis Jamra am ak yow problème ba mu dem ci yoon, ba yoon teg la la mu lay teg, amu ci kenn koo xam ne jëkkuñu jiital waxtaan. Kooku obligation la, l'islam moo ko wax. Suñu borom dafa ne bu sa moroomu jullit tarxiise ci penc mi, bul jékki-jékki rek ne lay fekk ko fa di jàmmaarloo moom wala di xawi suturam. Ñu ne ko waaw, subhaanahu wa taala, kon lu ñuy def? Mu ne da ngeen di jëfee baat boobu ñu naan wa amruhum shura baynahum. Loolu mooy yéen jaam yi da leen di faratal shura. Shura moom la tubaab di wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Loolu la ñuy def ak Ahmed Cissé. Jàmbat yi bari lool ci kàddu yu ñaaw yi ma waxoon ci jàkk yi ak jàkk ni ko suñu borom fonkee ba utal ko hymne national ci suratul jinni. Ci baat bu gàtt suñu borom ne wa anal masajida lillahi, jàkk yi suma néeg la. Waaw, yow lu day nii jàkk, sous prétexte que da ngay ne da nga bëgg a joxe solution contre l'infidélité, l'inceste et la fornication, nga ne jàkk yi nañ fay joxe préservatif, maanaam jumtuwaay njaalookat yi. Yow kay yaddal nit ñi, xiirtal leen ñu bañ a njaaloo. Waaye boo loolu mu wax, bu ko waxee, loolu mooy njaaloo leen, li ci am solo protégé wu leen rek, na ngeen am protection. Alors léegi nag ñu bari woo ma, këru diine yëpp, ah, Touba, Tivaouane ak Ndiassane, Thiénaba, Niassène, Medina Baye, Layène. Keroog ci conférence de presse bi liiroo naa turu ñëpp ñi nga xam ne ba ànd nañu woon ak Jamra dal ci comme waa ji. Alors ñoom ñu ne dañ koy plainte, mer ci wax yooyu mu wax, ñàkke teggin jàkk yi. Ma ne déet, bu leen plainte gum. Ñu ne ma lu tax? Ma ne pour lay bañ a am ñu naan dañ ko jaay doole. Ma ne bàyyi leen ma woo ko waxtaan ak moom. Def naa ko. C'est long à expliquer, plus de 20 minutes de shura. Ma ne ko lii nekk ci réseaux sociaux yi, coow leeg indignation yi sax, loolu ma di la jox ay détails, yëg nga yëpp. Alors mu ne ma nag en tout cas daal man de am na foo xam ne tegoon naa fa Jamra, man Cheikh Ahmed Cissé, waaye nii nga waxee ak man, shura boo xam ne da nga ko teg ci teggin ak ci diine, tax na non seulement teg naa la li teg naa leen yéen waa Jamra fu gën a kawe fi ngeen ma teg, waaye lii ngeen sàkku ci man nangul naa leen ko, bàyyi naa. Ah, du ma ko gëm, ma gëm ko. Après ma daal di woo 18 co-plaignants yëpp, ne leen waaw, teg leen plainte bi suuf. Nee na bàyyi na. Waaye mu am benn mbokku taalibeem bu nekk Medina Baye, ba ma ko waxee mu ne ah Guèye kii saay-saay la de, lu mu wax génn ci. Ma ne ko waa mais nañ rafet njort rek. Alors ñu daal di toog diir bu gàtt, est-ce que mat na sax weer, la même personne woo ma fajar, ma jël: waa sëñ Guèye, ma ne ah, mu ne waa lu ma la waxoon? Ma ne ko ah, mu ne delloo na buum sa mboy mboy. Ma ne ko ah, mu daal di ma yónnee vidéo bi. Ba ma ko yónnee, effectivement bi yoon xeeb na jàkk yi, alxuraan la attaqué. Bi mu attaqué alxuraan, dégg ngeen ko, sa naataangoo congaan bu seen bës daal di ne man daal ustaas yi daal jaaxal nañ ma, ah ñii dama leen dépassé ci xam-xam, man Ahmed Cissé. Waaye ñu ne ko ah bon, mu ne way daal ci lu mel naka? Mu ne mais gisoo alxuraan, ñu bari xamuñu ne am na lu fa yàlla di wax du dëgg. Congaan dafa tiit ne ko eh du dëgg, waa kon li fa yàlla di wax comme que du dëgg lan la? Mu ne yàlla day taaxuraan, day jonger. Il a fallu ma laaj sama benn jarbaat luy jonger, parce que c'est un terme, mu expliqué ma ko. Alors ñi Man ñaanoon pour bu ñu déposer plainte, ñëpp ñoo ma woo na Jamra amul suura, amul waxtaan, jeex na, na plainte ba dal. Waaw, mooy yóbbu plainte bi. Procureur jox ko le juge du deuxième cabinet, Mamadou Seck. Mamadou Seck jël ko jox ko cybercriminalité. Temps yooyu commissaire Ali Kandé moo fi nekkoon. Ñu woo ko, muy jéem a weddi, fekk enregistrement yëpp a ngi fi. Nga gis ay dof yu nekk ci réseaux sociaux yi di ko jàppale, dañ ko jaay doole, comme que dafa poser un débat ci xam-xam, nañ ko tontu ci xam-xam di waaye tontu ci justice. Ma ne leen da ngeen réeree mbir de, dossier judiciaire bi boo leen xamoon lu ci ne. Ñu ne ma ah, ma daal di def benn publication ci Facebook. Ma ne leen période bi nga xam ne borom ñaari tur yi nekk Europe ñu ngi def seen défilé yooyu ñu tuddee ko Gay Pride, dafa tombé woon moom Cheikh Ahmed Cissé ñu invité ko fii ci plateau ay ñoom Sa Ndiogou, Baye Assane Mesere, ay bu Diop. Ci biir waxtaan bi, salaamaaleykum rek, mu ne maa ngi ndokkeel góor jigéenu Sénégal ak Gambie. Loolu xam-xam la? Ban xam-xam? Toogati ci même émission bi ci beneen occasion, mu ne njaaloo niñ ko garaawalee. Ah, man mii damay bon, maa ngi jégalu téléspectateur seen chaîne bi, mais na feqee tax looy wax, wax ko nu mu mel. Waaw, même bu wax ji ñaawee, ñu xam ko balaa ñu naan ah, Jamra nee na lii de, waaye wax ji leerul. Wax ji nii la ko waxee: man Cheikh Ahmed Cissé damay yéeg ci kaw xale yaa di nàmp, te nee na oustaz la kat, mu ngi sol tenue oustaz. Waaye nag dama am choix, ndax bàkkaar bu day noonu ak duma yi ma ci nar a fekk, damay am choix, ndax bu duma yi dikkee mu jar ko. Yooyu nag la ñu boole ak yi mu wax ci alxuraan, li mu wax ci jàkk yi, dajale ko yëpp jox ko. Ba mu jàkkaarloog le juge deuxième cabinet, mënatu ci weddi dara. Ñu dóor ko mandat dépôt, mu dem tëddi Rebeuss. Te fekk avant plainte bi di dem, am na ñu doon dox tànku jàmm pour ñu retirer plainte bi. Ma ne leen plainte bi du man rek, dafa am ay kilifa yu ma ko bokkal. Ma limal leen sëñ Bassirou Mbacké Chasstou Fall, jarbaat sëñ Mountakha, di sët ci maam Cheikh Ibra Fall. Côté Tivaouane, limal naa leen le leader de l'ONG Daral Quran wal Ihsan, imam El Hadj Aliou Dia, di imam ratib bu Tëngéej. Limal naa leen imam ratib bu Wakam, Mamadou Lamine Diagne, et cetera, ak seen naataango Souleymane Diaw bi animé le desk religieux de Walf Fadjri. Mat nañ 18. Alors ma ne leen nag du man rek maa ci ne, mais comme que nee ngeen yéen a ngi koy gis pour mu jéggalu askan wi, pas mu jéggalu Jamra wala man, ñun amuñu ci solo, waaye askan bi la tooñ, umma islamique bi la tooñ. Nee ngeen da ngeen koy gis pour loolu, kon maa ngi téye ndi plainte bi. Alors sa ëllëg sa mu def vidéo: jéggaluwuma, ñaanuma kenn njëkk, yónniwuma kenn mu jéggalul ma, yónniwuma. Ah, plainte ba dem, ñu dóor ko mandat dépôt, mu dem Rebeuss. Kon loolu mu doon jaay guerrier ne jéggaluwuma, ku ñu dóor mandat dépôt pour 6 mois, 2 mois rek la tëdd en tant que noceur, mënatu ko.